Li gàllankoor nit ñi bañ mënuñoo dox ci yoonu njub ak bëgg lay doon. Li ci ëpp bëgg mooy dañuy bëgg lenn, moo xam dañuy yenn ci bànneex yi bakkan yi. Ñii jigéen lañuy bëgg, ñii alal lañuy bëgg, ñii daraja lañuy bëgg, ñii siiw lañuy bëgg, ñii lu ñii ak lekk lañuy bëgg, wala lu ñu dugal seen biir. Kon nit ki yim bëgg yooyu moo koy tënk, moo koy tee itam jaar ci yoonu Yàlla ak yoon wi nga xam ne moom la suñu borom rëdd. Te xam nga nit ñi fi ne fi ñu toll, yilifoo ci kenn, yilifoo ne ko defal nangam, faw nga def ko tey mu def ko, boo ko deful ma jël yat wi, loolu amu daanaka bëreetul. Kon ni ngay def mooy fexe ba nit ki ci boppam bëgg googu nga xam ne moo ko tënk ci lu neexul Yàlla, nga dindi bëgg googu mu bëgg lu neex Yàlla. Loolu rek moo mën a tax nit ki, dégg nga maam, dellu ci yoonu sun borom ak yoonu njub. Mën naa la ko misaal ci bëgg ni mu demee ci doomu aadama. Mooy xam nga doomu aadama yu bari dañ ko seq, ñaar ñoo ci ëpp solo, mooy yaram wi nga xam ne moo feeñ ni ak ruux. Ruuxu doomu aadama day lu sell moo xam ni gaa yu baax yi dañ koy tudde secret, lañ koy tudde asir, mooy secret bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama. Moo tax nga am xel, ndax mooy def, maanaam mooy fenkat, mooy def manifestation bi muy def ci yuur gi, mooy tax ngay am xel, am na yox conscience. Manifestation bi muy def ci xol itam mooy tax nga yëg ay sentiment, mooy bëgg ak bañ ak mbir, da nga am ñor la, wala boog mbir nga naw ko wala nga màggal ko. Yooyu yëg-yëg ruux moo koy def, moo ko waral. Loolu yu gudd loo xam ne bu ñu ko toppoon dana gudd. Kii seetantal rek mën naa gis ne léegi ruux moom léeg-léeg mu nekk fi ba noppi xel mi dem, xam nga loolu day am. Waaye loolu tekkiwul ne ruux deful, maanaam jëful ci yuur gi. Mën naa la ci jox misaal ci télévision bii nga jàkkaarlool tey, bu écran bi yàqoo dootoo gisati nit ñi. Loolu tekkiwul ne nit ñi dañoo feeñatul ci écran bi wala mënatuñoo feeñ, waaye écran bi fi mu doon feeñee kooku mu am tuuti jafe-jafe, mënees na ko xamee ci loolu. Léegi kon ruux googu day lu am solo loo xam ne suñu borom sax da ko askan ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi, da ko askan ci boppam. Moo tax lu sell la, lu tedd loo xam ne moo tax nu wuteeg mboolem mbindeef yi ci kaw suuf. Moom ruux gi moo tax nu wuteeg mboolem mbindeef yi ci kaw suuf, ndax ruux gi doomu aadama am bokkut ak yeneen yi li ñu am. Gi doomu aadama am Yàlla da ko askan ci boppam, de lu sell yoo xam ne ca pays yu kawe Yàlla nekkoon, Yàlla wàcce ko ci sa jëmm ji def ko sa biir. Moo tax ngay gis, di dégg, di xam, di xellu, di am ay yëg-yëg, di bëgg ak bañ ak yu ne demee. Ruux googu nag, bala ma agsi ci misaal mi ma doon wax léegi, ma njëkk a wax ne ruux googu mook jëmm ji yem. Jëmm ji leel day feebar, day feebar nga xam ne tey li nga gënoon a bëgg da nga koy bañ. Tey yow ceebu jën ñu bari bëgg nañ ko, ay ginaar ñu bari bëgg nañ ko, waaye boo siburoo dootoo ko bëggati. Day tey sax sa xel. Bu la ceeb bi xeeñee nga bëgg a wàccu. Fekk yow ceeb bi naqariwul, yow yaa am problème, sa jëmm moo wéradi. Ruux gi noonu la demee. Ruux moom li ko neex mooy lu aju ci suñu borom, mooy Yàlla ak lu ko jege. Saa yoo xam ne dem na ba loolu naqari, mel na neexul ci yow, xamal ne sa ruux moo feebar, waaye du ceegeen Yàlla moo neexul ci moom. Ruux gi moom toujours moo, maanaam Yàlla fa mu nekkoon ci moom ma nga ci. Boo gisee mag ñi Sëñ Tuubaa amuñu woon ci moom sago, fu ñu ko gisee duñ bëgg teqali ko moom. Sëñ Tuubaa mujj na ci njaareem yoo xam ne moom dafa sonn, ndax fi ne bu ma saa génn daa doxantu guddi, waaye bu ma saa génn doxantu nit ñi dañ koy topp, dégg nga am bëgg a barkeelu ci moom. Ba am bis boo xam ne dañoo ko gaañ ba génne deretam, mujj dañ ko defal ay barrage nga xam ne day dox ne nit ñi di ko séen waaye duñ mën agsi ci moom. Loolu jege gi mu jege suñu borom moo tax ruuxi nit ñi bëgg ko. Léegi ruux googu nag kon li ma wax léegi mooy def jëfam, mooy jëf ci xel mi ngir nga mën a xellu, mooy jëf ci xol bi ngir nga am ay yëg-yëg, ay sentiment. Léegi ñaar yooyu nag ci la lépp lu doomu aadama liggéey ci àdduna, ñaar yi la ko liggéey, mooy xel ak xol. Boo waxee xol nag jubluñ ci maanaam cër bi nga xam ne moom la tubaab yi opéré. Ci cër boobu nag la ruux gi di def jëfam ngir nga am ay yëg-yëg. Loolu mbir yu xóot la yoo xam ni buñ ci duggee ci détail day gën a jël temps, waaye na nga xam ne kon ñaar yooyu rek xel. Te bu ma la waxee xel maa ngi ci jublu kon Jëf ji nga xam ne moom la jëf di moom la ruux gi di jëf ci xol bi ba muy yëg ay yëg-yëg, bëgg ak bañ ak yéen demee, ak jëf ji nga xam ne moom la jëf ci yuur gi ba muy xellu, di xam, di mën a jàng, di am xel. Loolu la jublu ci xel bu ma ko waxee. Kon xel moomu ak xol bi, ñaar yooyu ñoo tax doomu aadama lépp luñ fi liggéey ci kaw suuf, ci civilisation yi nga fi gis yépp, ñaar yooyu ci la juddoo, muy xel ak xol.